ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة في الإسلام بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، عباد الله، الفساد أصبح ظاهرة خطيرة تصيب جميع المجتمعات العالم النامية والمتطورة والمتقدمة منها على حد السواء، وإن كان بدرجات متفاوتة. ومن المؤسف أن معدلات الفساد آخذة في الازدياد يوما بعد يوم. Mbokk jullit ñi, ñoo ngi sant sunu Boroom tabaraka wa taala, Yàlla mi kenn bind asamaan ak suufi juróom-ñaar, ak jaamu moom képp lanu ko war a defal. Di seede ne it nag Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy ki Yàlla sunu Boroom tabaraka wa taala tànn, yónne ko ci mboolem doomi aadama yi. Texeek mucc àdduna ak alaxira ñeel na ku ko topp te gëm ko. Ginnaaw loolu, ñu yëg ne Borom bi tabaraka wa taala digal nanu ci Alquranul Karim lu ëpp benn yoon nanu ko ragal. Sa Borom Yàlla nee na: yéen ñi gëm Yàlla dëgg dëgg gëm, na ngeen ragal Yàlla dëgg dëgg ragal. Na ngeen fexe nag balaa ngeen di faatu ngeen doon ay dëgg dëgg jullit. Yàlla na nu ko Yàlla defal. Xutbaab tey, bu soobee Borom bi tabaraka wa taala, dafay jëm ci tomb bu tudde alfasaad, mooy yàqu-yàqu ci kaw suuf. Loolu moo tax xutba bi ki ñu koy njëkk a adressé mooy président de la République di Macky Sall, di ko adressé président Assemblée nationale, di ko adressé mboolem député yi, di ko adressé maire yi, di ko adressé mboolem kilifa yi nga xam ne ŋànk nañ wàllum diine wala mbirum àdduna fii ci réew mi. Ginnaaw ba nag di ko adressé mboolem population sénégalaise. Bokk jullit ñi, ñun dey dañoo gëm ne ci réew mi lañ juddu, jànge fi, màgge fi, yaroo fi, suñuy baay ak suñuy yaay ne fi ak suñuy xarit ak ñëpp, suñuy sëriñ ne fi. Muy réew moo xam ne mënunoo dem fenn di ko fi bàyyi. Di réew moo xam ne it nag ginnaaw suñu diine moo ëpp doole ci ñun. Maanaam réew mi, ginnaaw suñu diine laa wax, réew mi moo ëpp doole ci ñun. Ñaari mbir dong ñu jaral ñu joxe suñu bakkan, mooy suñu diine, ginnaaw suñu diine mooy réew mii. Tey bu lislaam laajoon ne danoo war a défendre suñu réew, ñun dañuy dem ca kanamu front ba daal di joxe suñu bakkan bu ko laajee. Kon réew la moo xam ne, te li ñu gëm it nag mooy Macky Sall ëpp ñu fi droit. Moom mi Yàlla dénk muy njiitu réew mi, maak moom ñoo bokk yem ci réew mi. Li ko fi war moo fi war. Moom la Yàlla tànn nag jiital ko suñu kanam. Niki noonu ñi ne ci opposition bi it di wax, ñoom it ëppuñ ñu fi dara, ëppale wuñ ñu fi dara. Mboolem gouvernement Macky Sall bi ëppale wuñ ñu dara ci réew mi. Député yeeg ñoom ñëpp seen xalaat lañ yor di doxal seen xam-xam. Ñun nag xam-xam bi ñu jàng muy xam-xamu diine, muy lislaam, Alquran ak sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, liñ ci jàng te gëm ne loolu mën naa indil njëriñ askan wi, mën naa indi développement yu mel noonu lépp, maanaam dañ koy proposer it wax suñ xalaat. Fi ñu taxaw nii nag di wax muy kaw minbar moo gën a kawe ci waxukaay yi ñu am. Man faa taxaw di wax ak jaamu Yàlla yi. Message ba mën naa àgg ba ci moom, ndax gëm nañ ne moom am na ay renseignements généraux yoo xam ne noo ngi fépp ci biir askan wi di ko enregistré li ñuy wax. Kon maa ngi ñaan renseignement yooyee ñu enregistré bu baax li may wax, te xam ne message la bu jëm ci moom, moom laa ci jiital. Ginnaaw ga mu dem ci mboolem askan wi ñu déglu ko. Li may wax mooy yàqu-yàqu yi nga xam ne am na ci réew mi, lu ko sabab ba noppi ñu duut suñ baaraam ci ay yàqu-yàqu yoo xam ne ñun ñëpp ñoo bokk di ko dund bés bu jot, muy gën a yokk te wàññeeku wut. Buñ noppee ci loolu, bu dul ci xutba bii di beneen, di ci beneen xutba, ñu proposer ay solution yoo xam ne Borom bi tabaraka wa taala proposé na ko bu yàgg, yoo xam ne suñ ko doxale woon àdduna bi noonu, ñëpp noppalu, ñëpp am dal. Mbokk yi, yàqu-yàqu ci kaw suuf day nekk na lu feeñ jamono jii may wax ak yéen, gën a feeñ sax, muy ab danger boo xam ne ñëpp a ngi ci menace boobu.
Ñëpp a ngi ci menace boobu. Te loolu li ci gën a garaaw mooy yemul ci réew mi Sénégal képp, waaye ci mboolem société adduna bi la. Kenn ku nekk boo xoolee société bi ngay dund, da nga fay yëg ay yàqu-yàqu, di fa yëg ay menaces. Sa intérêt ñu ngi koy menacé, sa diine ñu ngi koy menacé, saw askan ñu ngi koy menacé. Yow sa jëm bopp, yow yaa ngi ci ay menaces yoo xam ne sa xel dalatul, yaa ngi ci danger boo ko yëgee ak soo ko yëgut. Loolu nag réew yëpp ci bokk yem, moo xam réew yu développé la, wala réew yi am sous développement la, wala réew yi nga xam ne ñoom jógaguñ, ñoo ngay nelaw ba tey, ñëpp ci yemale. Loolu nag mbokk yi, yàqu-yàqu bi dafay yokk bés par bés, di jëm ci wàllum économie, di jëm ci wàllum développement, di jëm ci wàllum diine, di jëm même ci wàllum jikko, muy crise des valeurs. Dara avancé wu ci, lépp dafay dellu ginnaaw bés par bés. Suñu borom Yàlla nag tudd na ci Alquranul Karim ay versets yu bare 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 yoo xam ne dafay laal di fa souligner yàqu-yàqu yi nga xam ne ci kaw suuf am na fi, ba noppi nag di ñu ko tere. Borom bi tabaraka wa taala daf ñuy tere doomi aadama yi de manière générale ñuy def lu mën a indil ak suuf si, li mën a indil suuf si ak yàqu-yàqu. Yàlla sant ko kenn kenn ku nekk da nga am responsabilité ci baaxal. Suratul Baqara, borom bi tabaraka wa taala da doon wax ak malaayika ya naan leen: man de damaa bëgg a indi ak kuutal ci kaw suuf, maanaam damaa bëgg a indi remplaçant ci kaw suuf. Malaayika yi luñ ko wax? Ne ko ndax da nga fay bëgg a indi koo xamante ne nii su fa demee dafay rey bakkan, di suul, di tuur deret, waaye di yàq ci kaw suuf? Te nun malaaka yi noo ngi ci li nga bëgg yow Yàlla, di la màggal, di la sellal. Sa borom Yàlla ne leen: man xam naa lu ngeen xamut. Suratul Baqara ba tey, suratul Araf, borom bi tabaraka wa taala mu ne: wala taxtaw fil ardi mufsidin. Yéen doomi aadama yi, bu leen yàq ci kaw suuf. Boo demee suratul Araf verset 85, buur Yàlla mu ne: wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum xayrun lakum in kuntum muminin. Borom bi nee na bu leen yàq ci kaw suuf, bu leen def luy jur ak yàquteef ci kaw suuf ginnaaw bi ñu sellalee suuf, baaxal ko ba noppi. Kon bul def dara lu mën a jur di menacer li nga xam ne mooy intérêt public. Bu fekkee ne gëm ngeen Yàlla day, loolu moo gën ci yéen, mooy ngeen baaxal te bañ a yàq. Borom bi daal di wax ci suratu Saad verset 78, Yàlla mu ne: am naj'alu alladina amanu wa amilu salihat kal mufsidina fil ard am naj'alu almuttaqina kal fujjar. Buur Yàlla mu ne: waaye yéen nit ñi, da ngeen a jàpp ne nun Yàlla dañuy considérer, jàppe ñi nga xam ne dañuy baaxal ci kaw suuf, di yéwénal, di sellal, di aar li nga xam ne mooy environnement bi, di indi li nga xam ne mooy sécurité, ragal Yàlla, di góorgóorlu ci li Yàlla digal, di bàyyi ay tereem. Borom bu nee na da ngeen a jàpp ne man damay considérer ñooñu comme ñi nga xam ne yàqu-yàqu rek la ñuy def ci kaw suuf, du ñu yem mukk ci àdduna. Borom bi waxaat ne ci suratul Baqara verset 12 ak 14, mu ne: wa ida qila lahum la tufsidu fi l ard qaalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduuna walakin la yashcuruun. Borom bi nee na am na ñoo xam ne bu ñu leen nee bu leen yàq ci kaw suuf, bu leen def luy jur ab yàqu-yàqu ci kaw suuf, ñoom nu ñuy wax? Dañ naan nun kay dañuy baaxal, ñun kay dañuy def loo xam ne ak baaxal la. Saa borom Yàlla mu ne ñoom ñooñee ñooy yàqkat yi ci kaw suuf. Li may wax yëpp ay aaya la yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala da ci expliquer ne am na ay doomi aadama yoo xam ne amatuñu droit, amatuñu li nga xamante ne nii mooy mérite di exister ci kaw suuf, dañ leen fee war a jële. Loolu mën naa gën a leer ci wax ji borom bi subhanahu wa taala wax ci suratu Ruum verset 41. Yàlla subhanahu wa taala mu ne: zahara alfasadu fi lbarri walbahr bima kasabat aydi nnas liyudiqahum ba'da alladi amilu laallahum yarji'un. Mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala dafa ne feeñ na lool ci kaw suuf, feeñ na, feeñ na ci kaw suuf. Lan moo feeñ? Mu ne li nga xamante ne nii mooy yàqu-yàqu feeñ na ci kaw suuf, feeñ na ci kaw suuf, feeñ na ci jéere ji, feeñ na ci géej gi. Lépp fi mu ne yàqu na, jéere ji yàqu na, géej gi yàqu na. Yàqu-yàqu yooyee nag lu ko sabab? Mu ne doomi aadama yi ñoom seen jëm bopp ñoom ñoo ko sabab, maanaam ñoo ko yàq. Sama borom Yàlla mu ne nag yàqu-yàqu yooyu am ci kaw suuf, am na ci loo xam ne man Yàlla maa leen ko defal ngir mbugale leen ko, ngir ñamal leen lenn ci mérite yi nga xam ne ñoom ñoo ko jagoo ci seeni ay jëfi bopp, seeni ay propre action yoo xamante ni ñoom ñoo ngi koy def. Verset bii bu ñu ko jàngatee ci waxi borom xam-xam yi, ku mel ni Abul Aliya, borom xam-xam la, muy ab tafsiru di firikatu Alquran bu màgg.
Moom day dafa ne boo xoolee kaw suuf ni mu yàqoo, xool géej gi ni mu yàqoo, da ngay yëg yàqu-yàqu yooyu, da nga koy yëg ci ay dimension yu baree bari bari. Li ko sabab nag lu baree bari la. Nee na sabab gi bokk na ci doomu aadama yi bokkaale Yàlla gu metti gi ñu nekkee ci kaw suuf. Amul lu gën a mën a menacer sécurité, menacer ak dal, menacer li nga xamante ne ni mooy naataange ci kaw suuf, li nga xam ne mooy bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla, mbokk yi, moo gën a gaaw ci li nga xam ne mooy bombarder li nga xam ne mooy kaw suuf. Bokkaale Yàlla mooy tooñ Borom bi tabaraka wa taala, mooy wax ci àq Yàlla loo xamante ne ni manque de respect la sunu Borom subhanahu wa taala. Sénégal mii ñuy dund, muy réew mi, kenn ku nekk kilifa gi nga gëm topp ko, yaa ngi koy aar di ko protéger, ba bu ñu waxee dara jëme ci aw deram, wala bu ñu waxee loo xam ne nangu woo koo dégg, da ngay dem porter ji plainte. Waaye buur Yàlla subhanahu wa taala, kenn du ko porter plainte. Lu nekk la nit ñi di wax di ko jëme ci moom, lu nekk dañ ko fiy bàyyi kay dem di jaamu ji ñeneen wala di sant ñeneen, te loolee lépp lu mën a menacer li nga xam ne mooy tranquillité, mooy dal ci kaw suuf. Ñaareel ba muy tooñ. Tooñ, mbokk yi, dafay menacer sécurité am réew. Xoolal nit ñi ni ñuy tooñantee bés par bés. Xoolal nit ñi, mbokk yi, ni ñuy tooñantee. Ñu bàyyi ci xel wala ñu bañ cee bàyyi xel. Waxoon naa ko fi, Sénégal dong mooy réew moo xam ne da ngay occuper mbedd mi yépp ngir tabax sa kër. Yow da ngay occuper mbedd mi ngir tabax sa kër. Da ngay war a tabax sa kër, jël jalu suuf bi ne ko bëpp ci mbedd mi baare ko, wala jël jalu xeer bi ne ko juréet ci mbedd mi baare ko, ba kenn du oto du fa jaar, saret du fa jaar, nit ñi sax duñ fa mën a jaar. Ngir lan? Ngir sa intérêt bopp, yaa bëgg a tabax sa kër. Sénégal dong mooy réew moo xam ne da ngay gis nit ki li mu yor, du ma dinaa koy wax di ko wax di ko waxaat, ndax dafa metti ci réew mi, muy lu doy waar loo xam ne nit ñi dañ koy def comme bàyyiwuñ ci xel. Sénégal dong mooy réew moo xam ne, mbokk yi, da ngay jël sa kër, li nga am ci surface, nga tabax ko ba mu jeex, jël sa kantinu soxna ne ko dajj ci mbedd mi, muy jaay, nga ciy jëriñu ak sa soxna, mbedd mi amu ci dara, fayoo impôt, fayoo dara. Loolu Sénégal képp la am, mbokk yi. Sénégal mooy réew moo xam ne taximan bi day dawal otoom ci kaw tali bi, fu ko client arrêté mu taxaw foofa, même bu dee intersection la, fa lay taxaw, sooy wax ak moom mu sàñña la loxo. Sénégal, mbokk yi, mooy réew moo xam ne dañuy bàyyi suñ kër yi, gas suñ fosse perdue yi ci mbedd mi. Sénégal, mbokk yi, mooy réew moo xam ne da ngay ngénte yow sa ngénte bopp dong de, nga daal di baas mbedd mi, daal di koy baare, jàpp ne yow nag yaa am droit ci loolu. Sénégal dong, mbokk yi, mooy réew moo xam ne dañ lay xañ dal, xañ la tranquillité, takk ay rajo di yuuxu, jàpp ne loolu ak jaamu Yàlla la subhanahu wa taala. Li am ci réew mi dafa bare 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 ci ay tooñante ak ñàkk respecté li nga xam ne mooy àq ak yelleefu doomu aadama yi. Loolu xejul ci xutba. Mbokk yi, bokk na ci yàqu-yàqu yooyu am ci kaw suuf mooy rey, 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 jël bakkanu doomu aadama bi ci loo xamante ne nii mbiru ñàkk solo. Xoolal information yi fi xew fan yii, ki nga xamante ne nii nee na dafa bëgg a ngénte doomam rek de, ngénte doomam, bu dee dëgg la, soxna si teg ko pression, amul lenn lu muy def lu dul dem jël bakkanu jàmbur ngir satisfaire li nga xam ne mooy ay besoin personnel am. Xoolal, sànq laay déglu revue de presse, koo xamante ne nii xale bu jigéen bu ray magam ju mu bokkal ndey ak baay. Lu mu ko reyee? Ndax xale bu jigéen bi day génn guddi, mag ju góor ji di ko tere loolu, mu jël paaka, bàyyi ko ba muy nelaw, mu jël paaka ne ko ko dëbbit ci xol, mu faatu. Xoolal réew mi, mbokk yi, accident yi niñ mel, nga xam ne bés bu jot booy déglu rajo da ngay gis ay biis yu dajeeg ay oto kat kat yu daanoog ay fukki bakkan ak ñaar di faatu bés bu jot ci noonu rek muy jeex te amul dara lu xew. Sénégal mooy réew moo xam ne VDN bii ci géej gi rek, VDN bi am na heure yoo xam ne ñemewoo fee jaar. Ngir lan? Ngir insécurité. Sénégal mooy réew moo xam ne, mbokk yi, ay càggantey doomi aadama dafay jur ay fukki bakkan di faatu. Mooy li xew Tiwaawan sànq nii rek, nga xamante ne nii, dégg nga, fukki xale yu doog a judd yu tooy xepp ñoo lakk ba jeex tàkk ci ab saal. Maanaam yooyu dafa bari lool ci réew mi. Mbokk yi, réew mi ñuy dund mooy réew moo xam ne tuurante deret moom comme naanante ndox. Maanaam nit ñi sax bu ñuy waxtaan ak yow, li ñu lay menacé loolu la lay wax: soo moytu dinaa leb say fan, soo moytu dinaa la rey. Maanaam loolu du dara, te baat bu garaaw mooy dinaa la rey. Boo demee ci Alquran, ki njëkk a wax dinaa la rey da koo exécuté. Maanaam doyoon na sëkk rek ñu porte la plainte. Maanaam koo dégg mu naan diw sàngam ba ma moytuwul dinaa la rey, kooku warul yendu, kooku police da koo war a jël si yóbbu ko denc ko, parce que loolu menace bu garaaw la, muy jël bakkanu doomu aadama di ko ko menacé. Mbokk jullit ñi, Sénégal mooy réew moo xam ne dafa am ñaari pouvoir yu fi ne, yoo xamante ne ni yow boo ci bokkee lu la neex ngay def, amul problème, defal lu la neex, yoon du man ci yow dara, kenn du la buñ la porté plainte sax du mujj fenn. Ñaari pouvoir yi, bi ci jiitu mooy pouvoiru état. Bi ma juddoo ba tey Def samay gëstu, tàmbalee ci Senghor ba ci Abdou Diouf ak Ablaye Wade ak Macky Sall mi fi nekk ren. Képp ku far ci ñoom, lu la neex ngay def ci réew mi, du mujj fenn. Dañ lay jàpp ay flagrant délit laa wax, ay loxo ci poos. Bu ñu la dencee kaso bi 2 fan ñetti la Yàlla nga génn taxawaalu ci réew mi. Am na ñu fiy taxawaalu fi mu ne, bu réew mi jaaroon yoon, ñooñu waruñoo gis naaj. Ci biir kaso yi lañ war a ne. Li leen ko may nag du dara lu dul far giñ far ak njiitu réew donc moo leen ko may. Sénégal, mbokk yi, mooy réew moo xam ne dañ fiy tuumaal nit mu lekk milliardu askan. Barki Alquranul Karim, ay milliards yoo xamante ne nii buñ ko tasaare woon ci réew mi, jaaykatu caaf bi day toog ci buntu këram di jaay caaf, muy dox ci moom, mu yor këram, yor dépassam. Barki Alquranul Karim, nga gis nit koo xam ne da ko naan dëndeex lekk, muy dox nii di wax, di génn ci télé yi di wax, di défendre boppam, te amul benn problème. Te ñi jàngut sax, dawalkati sareet yi sax, xam nañ ni kii moom warul dox, waaye dara mayu ko muy dox ci biti, di doxi soxlaam, di dem di ñëw, lu dul bokk gi mu bokk ci réew mi, donc bokk gi mu bokk ci nguur gi képp. Maanaam ñi bokk ci nguur moom, ñooñu yoon du pour ñoom moom. Loolu moom ci la réew mi di organiser woo. Beneen pouvoir bi muy kër diine yi, muy kilifa diine yeeg ñi ànd ak ñoom ak ñi bokk ci ñoom. Léegi nag nga gis fa nit ñoo xamante ne nii bu réew mi tegu woon ci ñoom, ñooñu moom waruñoo dox di wax ñoom. Donc dañ leen a war a denc, tëj leen bu yàgg, ndax ñi ngi ak ay tooxi doona ak ay mbir yoo xamante ne nii te état bee la ko gën a xam. Réew mi dara du fiy dox lu ëmp pour njiitu réew mi, loolu amut. Boo jàppee ne yaa ngi nax sa bopp, même boo duggoon sa néeg def fa la nga fay def, état bi danaa seetaan rek, da nga koo lijjanti, maanaam da nga koo yitteelagul rek, waaye xam na li ngay def. Kon ñaari pouvoir yooyu kenn du leen laal. Moo tax même ñi nga xamante ne ni ay boromi kàttan lañ te bëgg di def ak luq njuur, di bëgg di def ak jubadi, ñoom dañuy daw làqatu ci yooyu. Maanaam da ngay daw farak état, wala nga daw làqatu ci kër kilifa diine, am kilifa gu màgg goo teg sa ginnaaw, di waat ci aw turam, di barkeeloo aw turam, di wax di jëme ci moom, maanaam di bokk bokkulu foofa. Ngir lan? Ngir kenn du la mën a teg loxo, kenn du la mën a aar. Léegi ñi nga xam ne la ñuy sacrifier nag mooy lambda yu mel ni man, ñi nga xam ne amuñu ay mbokk, amuñu ay mbooloo, kenn kiiw leen. Yow moom la ngay def moom, da ngay rey ab ganaar, ñu tëj la 100 ans ci kaso bi. Da ngay sàcc 10 dërëmu caaf, ñu tëj la 10 at ci kaso bi. Am koo xam ne day sàcc ay milliards, 99 milliards, di dox nii ci mbedd mi, dara loxo du ko teg yoon, dara du ko wokk, dara du ko xuri. Mbokk yi, Sénégal mooy réew moo xam ne mbañante gi foo ko takk weesu na, mbañante gi ak jëppiwante gi ba ci biir kër yeeg doomu baay yeeg mag ak yeeg rakk yeeg, nit ñi dañuy iñaanante ba dañuy dem ba dootuñ ko nëbbu. Mbokk yi, Sénégal mooy réew moo xam ne dañuy merloo xol yu xat. Sama benn magu papa dafa jógee France, def na France 40 ans. Bi mu ñibbisee ci réew mi, benn bés mu xëy dugg car rapide di dem Colobane. Fi mu duggee ci car rapide bi bay àgg Colobane, nee na ma compté naa 50 yoon yoo xam ne nit ñi dañuy xuloo. Léeg-léeg oto bi day baaje, nga laal kenn mu kurpeñ na la: "Xoolal fi ngay dox waay, bul ma laalaat waay." Léeg-léeg maanaam xuloo, ay coow yu sew sewaan. Bi mu ñibbisee mu ne ma: "Loolu lan moo ko waral?" Ma ne ko: "Jàpp naa ne ñàkk gi la ak xol yu xat yeeg yu mel noonu." Ma ne ko: "Xol yu xat yi, loolu fépp la ci réew mi, te jàpp naa ne réew mu metti moo indi loolu." Sénégal ngay gis kër goo xamante ni nii jëkkër ak jabar laa wax, dañuy toog 3 weer duñ wax, 3 weer duñ wax, te ñooy bokk benn néeg bu ñuy fanaan, di bokk benn lal bu ñuy tëdd, merloo 3 weer. Jëkkër ak jabar mooy li gën a jege, waaye boo ko nattee ci wujj yi, wujj yi noonu, ñi nga xam dañoo bokk jëkkër dong, bokk jëkkër dong, non, non, bokk jëkkër dong laa wax, duñ wax. Kenn ku nekk jàpp ne kii sa noon la, te boo ko laajee lan la la def, doo wax dara lu dul daa nopp sa jëkkër, sa jëkkër takk ko soxna, donc indi ko ci kër gi, ngeen bokk benn droit, du ngeen tuddante. Boo wujju percorgo yi ci kër yi noonu, askan wi noonu. Léegi la nga gis ñoo xam ne dañuy bokk jàkka ji rek, diw lañ jiital, nga fiir ci loolu, doo ko tudd, doo ko taas, indil dencal ko ak mbañeel. Sénégal nga gis moo xam ne opposition bi di ci xuloo ak askan ak li nga xam ne mooy pouvoir bi. Ñu àgg ba ci histoire politique u Sénégal ren rek la am ñuy diaboliser aw nit, ab opposition, di àgg ba ci dignitéem, di àgg ba ci biir këram, di wax ay wax yu ñaaw, di ko jëmee ci aw deram ngir diaboliser ko ci kanamu doomu aadama yi, maanaam di xeex ak dignité ak doomu aadama bi. Réew mi, mbokk yi, fi ñu jëm, damay ragal suñu Borom tabaaraka wa taala alak ñu balaa yowmal qiyaam di xew. Yal nañu ci Yàlla musal. Mbokk yi, xoolal Sénégal ni mu manqué barke, barke ni mu manqué barke ci wàllum mbay. Xoolal nit ñi bu njëkkoon village lañ toogoon. Man nitu village laa, ci àll bi laa jógee ñëw Ndakaaru. Bu njëkkoon, bu nawet jotoon, soxlaatoo Ndakaaru njaay dara, da ngay dem ca dëkk ba, àll ba. Looy def? Da ngay xaar nawet bi taw nga bay. Mbay moo xamante ne nii moo xam gerte la wala dugub wala basi wala ñebbe wala mboq wala xaal, lu mu mën a doon, da nga ciy bay loo xamante ne nii bu nawet jeexee ba nga récolté ko teg ci biir kër gi, da ngay tëdd rek teg lay tànk ci njoowaan. Ay dam yee nga fay nekkee ak ay bëreeg ay doxantoog yu mel noonu, amatoo soxla ci liggéey. Li la nawet bi indil, da nga ciy dund ba nawet ñëwaat du jeex. Mbokk yi, sàqum dugub, dem leen ci àll bi, amatul. Sàqum dugub, sàqum dugub laa wax. Xaw ma ndax ñu nekk Ndakaaru xam nañu lan mooy sàqum dugub, loolu amatul. Bal sax mbay sax jeunes yi defatuñ ko. Gaa yaa ngi jóge ci àll bi di ñëw Ndakaaru parce que mbay mi doxatul, suuf si daa téye barkeem.
Asamaan si tabatul lu doy. Loolu ndigalu borom bi la ngir jëfi doomi aadama yi ci kaw suuf. Mbokk yi, xool leen réew mi ni mu seere wàllum dund. Nga xam ne li gënoon a mën a yomb ci réew mi mooy boo feebaree faju, boo xiifee lekk, ndox nga naan. Yooyu moo waroon a gën a yomb ci réew mi, ndax loolu mooy li gën a mën a ñàkk ci dundu doomu aadama, balaa ay taleek, balaa ay TER ak balaa ay BTR ak balaa leneen ak leneen, balaa ñàng mu dox sax, balaa yooyee yëpp. Li mënta ñàkk moom mooy boo xiifee lekk, soo maree naan, soo feebaree faju, nga am sécurité. Ñeent yii moo mënta ñàkk cim réew. Loolu mooy li gën a jafe ci réew mi. Xoolal dund ni mu seere, dund. Xoolal dund ni mu seere, xoolal démb ak tey nga comparé ko ni mu seere. Te wallahi réew mi am na alal joo xamante ne nii buñ ko delloo woon, dugal ko fi mu war a dugg, lii gën a yomb ci réew mi mooy lekk ak naan. Man ngaa di lekk di naan sax te doo liggéey, barki alxuraanu karim. Xoolal mbokk yi, réew mi ñuy dund muy Sénégal, li nga xamante ne nii moo fi nekk ci wàllum ay njiit yoo xam ne dañ leen di njiital, dañ leen di jiital, waaye da ngay yëg ne ñi seeni intérêt personnel moom la ñuy jiital ak intérêt li nga xamante ni mooy askan wi. Ay njiit yu manqué li nga xam ne mooy patriotisme, bëgg seen réew, pare pour sacrifier seen bopp ngir intérêt généralu askan wi. Loolu mbokk yi dafa rafle lool ci réew mi di Sénégal. Lii lépp ak yeneen yoo xam ne mënuñu koo tudd, dafa mel ni ñun dañoo def Yàlla dara. Est-ce que ñun defuñ Yàlla dara, ñun Sénégal de manière spécifique, waaye Afrique de manière générale? Est-ce que amul lu dox suñu diggante ak suñu borom? Nan xoolaat suñu bopp te càmbaraat mbir mi. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu kana bil muminina rahima. Alhamdulillahi wa kafa, summa salatu wassalaamu ala almustafa nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadyi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Mbokk jullit ñi, ñun réewum jullit lañ yor, maanaam réew moo xam ne ay jullit lañ ñoo fi ëpp. Amuñu choix ci ñàkk a topp Yàlla, amuñu choix ci ñàkk a nangul Yàlla. Buñ ko deful, Yàlla mbugal ñu. Bokkul ak réew mi nga xam ne ñoom dañoo déclarer seen bopp comme ay yéefar, nanguluñu lislaam, nanguluñu rasulillahi, muy réewu tubaab yi. Ñoom déclaré wuñ seen bopp comme ay jullit, déclaré wuñ seen bopp comme réew mu gëm lislaam. Moo tax ñoom Yàlla amul ci ñoom soxla. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na wax ju am solo, mu ne adduna bu tekki woon ci Yàlla dara, adduna bu amoon valeur ci suñu borom luy tolloog laafu yoo, mu ne Yàlla dafa may yéefar kaasum ndox bu muy naan. Adduna ñàkk solo gi mu ñàkk solo, ñàkk valeur gi mu ñàkk valeur ci suñu borom tabaraka wa taala, moo tax Yàlla daal di koy bàyyi noonu rek, jëf jël la. Moo tax nga mën a gis yéefar yi gën a mën a développer li nga xam ne mooy jullit ñi. Waaye ñun ñii nga xam ne nee nañu ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, gëm Yàlla, di woote woo ay jullit, amuñu choix ci nangul suñu borom ci lépp lu Yàlla santaane ñu taxaw ci jëfe ko, te bàyyi lépp lu mu tere. Buñ ko deful dañuy am jafe-jafe, ñu am ay problème. Loolu moom mooy réalité, moo wér. Loolu la yonent bi wax ci xadis bi may jeexale. Mbokk jullit ñi, li gën a mën a indi insécurité ci kaw suuf mooy mooy Yàlla, mooy def bàkkaar. Mooy Yàlla, def bàkkaar moo gën a mën a indi insécurité ci kaw suuf. Xoolal borom bi subhanahu wa taala, xadis bi nga xamante ne nii wax na ko yonent bi alayhi salaatu salaam, xadis bi nga xam ne wax na ko, al imam Abu Daawuda nettali xadis bi muy wax ju wér. Yonent bi dafa ne: alxaddu yuqaamu fi l ardi ahabbu ila ahliha min an yumtaru 40 sabaxan. Yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam, nee na li Yàlla tër ci kaw suuf muy lu ñuy tuddee alxadd. Xadd mooy ay punition yoo xam ne dañ koy teg ay defkati ñaawteef ci kaw suuf ngir jële leen fi, supprimer leen fi, ñu dem. Yonent bi neen application loolee nee na moo gën ci kaw suuf si, moo gënal waa suuf. Saa borom Yàlla di leen tawal 40 bëccëg ndox muy taw ànd ak barke ak naataange mu amul taxaw. Xam ndax dégg ngeen li mu wax, maanaam muy taw rek di taw 40 bëccëg di taw ndox mu ànd ak barke tukkee ci suñu borom, ndox mu ànd ak naataange muy taw, lépp naat, loo bay mu nangu, loo liggéey am, lépp naat, naataange am. Yonent bi nee na gis ngeen loolu muy am 40 at, nee na ngeen appliquer li nga xam ne mooy àq Yàlla, ngeen appliquer punition bi Yàlla teg ci kaw suuf ngir supprimer fi tooñkat yi, jële leen fi. Yàlla nee na loolu moo gën ci yéen. Te loolu la borom bi wax ne: walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Li nga xamante ne nii mooy qisaas, qisaas mooy lan? Mooy ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku rey nit ñu rey la, ku jam nit ñu natt jam-jam bi fu mu toll jamaat la ko.
Ku njaaloo fekk denc nga soxna, ñu rey la. At yooyu lislaam tër ci réew mi, yonent bi nee na ñu appliqué woon ko moo gën ci yéen, ngeen am naataangay àdduna ak alaxira, ngeen am naataangay àdduna lu tolloog 40 at. Lu ko waral mooy suuf si bu naatoon lool bay génn ay or, ay or di sax ak ay jamaa di génn, te appliqué wuñ lii sama borom Yàlla tër ci wàllum supprimer def kati ñaawteef yi ci kaw suuf. Mu ne kon yow sa jëm bopp, yow di nga am alal ba noppi ñàkk sécurité ak dal boo ko jëfandikoo. Mbokk yi, dafa am ay doomi aadama yoo xam ne waruñoo dund ci kaw suuf, dañ fee war a jóg. Loolu mooy maandu, loolu moo jaar te xutba bii di ñëw ci loolu la ñuy gën a yaatal. Waaye faw ma leeral lii balaa ma fiy jóg, mooy dafa am nit ñoo xam ne mérito wuñ di dund, dañ noonu dañ fee war a jóg, amuñu droit dund. Maanaam seenug dund menace la, seenug dund menace la. Yow mi am kàttanu jëlal leen fi te bàyyi leen ñuy dund, yow da nga am complice ci menace askan wi. Ku mel ni agresseur, agresseur kooku amalul société bi benn njëriñ, fayul impôt, du ab fajkat, du dara. Guddi gi lay def ay ñaawteefam, bëccëg bi yépp mu daal di koy nelaw. Kooku dafay war a jóg, kooku warul dund. Te xoolal agresseur lim mën a bloqué ci wàllum économie, lim mën a yàq. Xoolal, mën naa jël sa bakkan, mën na laa tax a teel a wàcc fekk sa heure wàcc jotut, mën na laa yàqloo sa temps ci nga war a mën a teel a xëy, waaye ñemewoo génn heure bii. Xoolal agresseur, mbokk yi, ni muy bloqué suñu société. Te Yàlla subhanahu wa taala moo ëpp yërmande ñépp, waaye dafa waxoon ne ñooñu nañ leen fi jële, mbaa ñu dagg seeni loxo ak seeni tànk, mbaa ñu rey leen. Njabarkat, mbokk yi, kooku amul mérite dund ci kaw suuf, kooku dafay war a jóg. Xoolal li muy yàq moom njabarkat, di tàqale ay diggante, di maanaam képp koo xamante ne nii yaa ngi ci réew mi rek, yaa ngi dund jafeñ-jafeñ guy bàyyeekoo ci njabarkat yi. Ci tënk, ñooñu amuñu mérite dund. Moo tax sama borom, yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne li ñuy war a attee njibarkat mooy dagg baatam mu faatu. Xoolal góor jigéen ñi niñ mën a indee jafeñ-jafeñ ak menace ci biir askan wi. Xoolal ngóor jigéen, mbokk yi, nga xamante ne nii ñi gën a def, ñi njëkk a def ngóor jigéen ci kaw suuf, Yàlla moom dafa leen a déjjiti, daa yëkkati seen suuf ba ca kaw, daal di koy wëlbati, la nekkoon ca kaw nekk ci suuf, yemu ca, mu taw ay xeer yu tukkee sawara wàcc foofa. Nga xam ne suuf soosa ngóor jigéen ñi nekkoon, ba fi may toog di wax ak yéen, kenn dëkkatu fa. Yàlla da koo bàyyi noonu, xeer ya ne fa di tàkk ba tey fi ma toog di wax ak yéen. Menace boobu nekk ci réew mi. Xoolal ngóor jigéen ni ñu mën a indee sous développement ak ni ñu mën a menacer ak ni ñu mën a indilee problème li nga xam ne mooy wàllum production, wàllum am doom ak yu ñu mel. Ñooñu dañ leen fee war a jëlee, ñooñu waruñoo dund, ñooñu amuñu mérite ci dund, amuñu mérite ci exister. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne fu ngeen fekk rek, fu ngeen fekk ab góor jigéen, ñaar góor yuy sëy rek, mu ne rey leen ñoom ñaar ñooñee ñépp. Loolu mooy atte lislaam. Xoolal sàcc, sàcc, ab sàcc nga xam ne ni mu mettee ci bakkan, metti ci xol, ngay xëy fajar di jóg di daanu di góorgóorlu. Boo duggee ci jàkka ji si mesay daal la ci biti rek génn fekk ñu sàcc ko, xoolal sab xol ni muy, maanaam xoolal ni ngay mere, xoolal envie bi ngay am boo jàppoon sàcc si. Xoolal sàcc ni mën a tase yaakaar, nga yor say xar di yar, di xont, di sang, lu ne nga dugg ci, benn bés rek mu mën a jël lépp dem jaaye ko ci prix bu ñàkk solo. Sab téléphone nga yor ko di ci dox say soxla, di ci woote, di ci liggéey, nga mën a xëy benn bés rek mën a ko taseet jël. Léeg-léeg ñu këf sa saak, say pièces ak say lépp mën caa demaale. Ñooñu baaxuñu ci société. Moo tax l'islam du ñàkk yërmaane, waaye yërmaane la. Mu ne ñii su ngeen leen jàppee, jëlee leen fi, ndax baaxuñu ci société bi, dañuy menacer li nga xamante ne nii moom mooy àq ak yelleefu doomu aadama yi. Mbokk jullit ñi, ñoo ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu xettali nu, noo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dimbali nu, noo ngi ñaan Yàlla mu yéwénal suñu dund aduna ak alaxira. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabu rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fi alamin innaka hamidul majid. Qumu ila salati yarhamukum Allah.